As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag nu war a tàmbalee ci jullig jumaa. Sëriñ bi, sëriñ Suhaybu bu wax ne jullig jumaa farata la ci mukallaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox. Ab dox mooy ab tukki, te woppul wopp ju metti ju koy tee mën a julli ji. Wopp mooy tawat, maanaam feebar. Te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll. Kon nga dégg ci ne bu diggante këram ak jumaa ja ëppee 5 kilomètre ak genn wàll, suba julli wàcc na ko. Kon yooyu mu jot a wax mooy charte yi nga xam ne mooy daje julli ajuma wala julli jumaa doog a war nit. Mooy na doon mukallaf, na doon góor, na doon as gor, te na nekk ci biir dëkk bi mu dëkk, nga xam ne nekkul ci tukki, te feebarut feebar bu tee mu mën a julli ji, te diggante këram ak jumaa ji itam lu mu sore sore ëpput moom 5 kilomètre ak genn wàll. Mu ne ku mu war nag te mu bàyyi ko te tay ko te tëliwu ko, ab saay-saay la bu bona bon, te yoon yar na ko te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Ana noo koy defe nag? Dangay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ne kuy sangu farata. Boo ko mënul nga jàpp, defar sa kawari yaram bu baax. Boo amee sër yu weex te laab nga sol ko, bu weexul te laabit baax na, waaye weex ga moo gën. Boo amee lat ko lañ nga laal ca, daldi dem julli ji ca biir jumaa ja te bañ a tollale. Te booy tàbbi ca jumaa ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii: bismillahi allahumma aftax lii abwaaba raxmatika, allahumma inni abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin xaqun wa anta xayru mazurin, fa as'aluka allahumma an tunqidani min annaari wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaab. Ñaan googu moom ngay wax booy dugg ci jumaa ji. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooy te wax lii: bismillahi allahumma aftax lii abwaaba fadlika, allahumma subba alayya alxayra sabba wala tanzic anni saalixa ma aataytani abada wala tajcal ducaai radda wala tajcal maciishati kadda wala tajcalni li gayrika cabda wajcal li ya rabbi fil ardi jadda. Ñaan googu moom itam moom ngay ñaan booy génn ci jàkka ji. Boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul nag, danga julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ja. Bu yilimaan génnee nag dootoo julli lu dul farata ja. Bu yilimaan dee génn te fekk la ci biirug julli nag doo ko dog, nanga ko àggale. Bu la noddu gu njëkk gi fekkee ci biir jumaa ja nag, sib nañu ngay naafila. Maanaam am na koo xam ne day ñëw lu jiitu noddu gu njëkk gi, julli ñaari rakkaam, toog di tasab di tasab di tasab bañ nodd noddu gu njëkk gi. Ci nodd gi nodd noddu gu njëkk rek mu daal di jóg taxaw di julliwaat. Kooku sib nañ ci moom muy julliwaat ginnaaw julli woon na ba toog. Kon su fekkee noddu gu njëkk fekk na la ci biir jumaa ja, nee na sib nañu koy naafi, sib nañu ngay naafila. Bu la ca fekkul nag Nga xam ne nodd nañ ba noppi nga door a ñëw, wala nga agsi ca biir noddu ga, nga xam ne bi ñu nodd ci ngay agsi. Nee na kon da nga sañ a naafila lu la neex li fekk yilimaan génnul. Bu yilimaan génne nag kenn dootul wax, ku ne da koy xool di déglu la muy wax. Bu ko déggul it mu ne cel te di ko xool, doon defe nga nekk sori na ba déggoo li muy wax it, waaye bu dee yaa ngi koy gis moom danga ko war di xool te ne cel. Boo tislee sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin te yalu ko, kenn bañ koo dégg. Ku tisli nag yow bu ko wax dara, xam nga ku tisli bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, yow mi ko dégg danga ko wax yarhamukallah. Nen kon ki tisli sañ na ko wax, waaye yow nag yow mi koy dégg nag bul ko wax dara moom. Bu yilimaan di xutba ku fa wax ak julleem du baax. Ku jullee fudul ca biir jumaa ji itam ak julleem baaxul, ndare du jumaa ji dafa fees, kon des na ca sañ a jokk ca sàppe ya. Des na sañ a jullee itam ca ëttub jumaa ja ak ca yoon ya. Loolu nag kon day mel na lu mat a bàyyi xel la. Loolu Sëriñ Suhaybu wax ne ku julliwut ci biir jumaa ja amoo julli, lu dul jumaa ja daa fees nga sañ a jokk ca sàppe ya. Ndax am na ñoo xam ne jumaa ji dañuy fekk feesagut, waaye dañuy dàkk genn ker rek ak garab goo xam ne day dàndanteeg jumaa ji nële, ñu jullee foofu. Loolu ku ko def xam ne amoo ajjuma. Danga war a jullee ci biir jumaa ji, nga xam ne xaddub jumaa ji dalay tiim, miirub jumaa ji wër la. Bu loolu amul nag jumaa ji fees dell, kon su boobaa da ngay maanaam dañuy jokk ca sàppe nga xam ne sàppe si sës ci jumaa ci ngay jokk di jokk di jokk. Loolu bu dee dem lu mu gudd gudd teewut yow atteb ku ne ci biir jumaa ji nga amee. Waaye nag dem dàkk garab rek nga xam ne diggante fi nga toog di julli ak jumaa ja dara doxu fi, amul genn sàppe gu dox ci diggante bi, loolu ku ko def xamal ne amoo julli àjjuma. Mu ne ku mën di jullee ca sàppe su njëkk sa nag moo gën, ku ko mënul sa ca tege ba ba sàppe yee jeex. Julli gi àjjuma nag ku nekk fa jumaa am tam war ko, mu sañ a tukki ci bisub àjjuma ba lu dul njëkk fajar. Maanaam bu dee tukki ci bisu àjjuma bi ba fajar xasee jot dootu sañ a demati, waaye bu fajar xasee jot dootu sañ a génn. Ma ngoog mooy ni ma ko waxee ne bu fajar xasee jot dootu sañ a génn dëkk ba te julliwuñu jumaa ba noppi. Ndare nag nga xam ne jumaa am na fa mu jëm wala ca yoon wa nga xam ne dana ko fa mën a julli. Ku amee ngànt lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu balaa julli tisbaar mu nekk ba waa jumaa ji julli ba noppi mu door a julli fa mu nekk. Gone nag bu laabee te du fo, sopp nañu mu julli ji jumaa. Ab jaam bu ko ab sangam liggéeyloowul lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu mu julli ji. Jigéen ju màggat te ñaaw te xubudu, xubudu mooy koo xam ne maanaam kenn du ko xool di sentir ci moom ab taar wala yu mel noonu. Kon bu dee daa màggat te ñaaw te xubudu te sol sër yu ñaaw, sopp nañ mu julli ji. Sol sër yu ñaaw nag tekkiwul ne day sol ay sagar, waaye liñ bëgg a wax rek mooy bu mu sol yëre yu xoy-xoy yoo xam ne ku ko xool donte màggat na waaye da nga xool yëre ya. Sañ na itam ànd ci julli ku jullee ku faatu, wala mu dem ci julli gi ayit, waaye yooyu yëpp ci sartu mu màggat ba ñaaw lool ba góor gu ko gis du ko faale, te mu bañ a laal laj koloñ te féete ci ginnaaw góor ña te muur lu dul ab xarkanam ak i tenqam. Lu ko may nag ak génnam jëm ci jumaa wala armeel wala mépp mbooloo mu góor, wala mépp mbooloo mu góor lu xaraam la. Mu ne jigéen gu ko def fu mu génne néegam ba ba muy dellusi, malaaka mi bind ay bakkaaram du noppalu, te malaaka mum romb ak suuf si muy dox ak asamaan si ko tiim ak biddiw yi ak lépp lu mu romb mi ngi koy rëbb te di ko móolu naa ko yal na la Yàlla soril yërmandeem maara deytaali. Ku wax gannaaw jullit ajjuma Ba mu daataa jóge fa mu doon jullee, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayy alqayyum wa atubu ilayh, 100 yoon, des na ko jéggal 100 000 bàkkaar, jéggal ay waajuram 74 000 bàkkaar. Naka noonu ku jàng gannaaw julli ajjuma bala moo benkar ci ay tànkam, maanaam ni mu toogee nii di julli, biñ sëlmalee bala moo benkar ci tànkam mu jàng Faatiya ak qul huwallahu ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naasi, lu ci ne juróom-ñaari yoon, moom it des na ko fegal jépp lor ba ba ajjuma ji di dellu si. Naka noonu ko saxal ñaan gii gannaaw jullig ajjuma gune wala gannaaw jullig suba gune, Yàlla dana fay ay borom, dana ko musal ci ak ñàkk. Mi ngi nii: Allahumma ya ganiyu ya xamiidu ya mubdi'u ya mu'iidu ya raxiimu ya waduudu ya waduudu kfini, wala nga ne ya waduudu ikfini bi xalaalika an xaraamika wa bi taacatika an macsiyatika wa aghnini bi fadlika amman siwaak, 70 yoon. Naka noonu ku jàng suuratul kahfi bisub ajjuma, dana leeral digganteem ak kaaba ga, dana leeral xolam itam ba ajjuma ji di dellusi. Naka noonu ku wax astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayy alqayyum wa atubu ilayhi ñetti yoon bala moo julli suba ak ajjuma, des na ko jégal bakkaaram yépp. Boo dabee yilimaan ba mu daata siggi ca rukoo ba, kon booba rakka jot nga ko. Boo ko fekkee siggi nag, booba rakka raw na la. Bu la yilimaan rawee booy fay te fekk am nga ci julli ga ñaari rakka, kon boo jógee danga wax allahu akbar. Boo ca amee benn wala ñett nag, kon doo wax allahu akbar. Boo ca amul lu matub rakka itam, danga wax allahu akbar. Koo xam ne dafa fekk yilimaan ci rakka te mu xam ne bu doxee ba àgg ca sàppe sa dana fekk mu siggi, kon su booba rakka doone bu mujj, doone rakka bu mujj ba, day armal fa mu toll tey dox. Bu yilimaan rukkoo mu rukkoo tey dukkat ba àgg ca sàppe sa ànd ak moom. Bu sëlmalee mu fay la ko rawoon. Bu rakka ba mu ko fekk dul bu mujj nag, kon na dox rek ba àgg ca sàppe sa, fu mu ko fekk mu armal te ànd ak moom ba mu jeex mu fay ndegam raw na ko. Rakka bu mu àndul ak moom ca rukkoo ba nag, booba rakka raw na ko. Loolu moo tax rakka ba mu ko fekk, bu dee bu mujj, bu ragalee mu rukkoo balaa agsi ca sàppe sa, kon fa mu ko fekk mu daldi xarmal te wuti sàppe sa. Bu ko fekkee mu rukkoo mu armal te rukkoo te dukkat wuti sàppe sa, ni ma la ko waxe woon. Bu yilimaan siggee ca rukkoo ba te àggul ca sàppe sa nag, kon na taxaw fa yilimaan siggee te ànd ak moom. Bu ko defee su fekkee rakka boobu du bu mujj ba, kon bu yilimaan taxawaatee ci beneen rakka dana sañ a dox ba àgg ca sàppe sa àggaleeg julleem. Waaye siggee ci ab rukkoo ba noppi di doxaat daal moom lañ nanguwul. La la raw ci yilimaan nag boo ko dee fay, bu dee jullig béral nga béral ko, bu dee jullig yalu nga yalu ko, na ko yilimaan defe woon rek nga koy defe. Ba fekkee yilimaan siggi ci rukkoo, ci rukkoob rakkaam bu mujj, ci rukkoob rakkaam bu mujj nag googa julli bokkoo ca, waaye du tee dangay ànd ak moom la ca des ba mu sëlmal nga jóg kàbbar julli julli ga na nga ko war a jullee. Te bu yilimaan di sujjóot xabla wala baada te àndu leen lu matub rakka, kon yow bul sujjóot. Bu ngeen àndee lu matub rakka nag, buy sujjóot xabla àndal ak moom, bu dee baada nag dangay fay ba sëlmal door koo sujjóot.
Ku amee bori julli nag war na koo fay na mu ko faate woon. Bu dee jullik dox, mu fayee ko jullik dox. Dox maanaam mooy ku ne cib tukki. Xam nga ku ne cib tukki dañ koy digal, dañ ko na wàññi su fekkee mat na 72 kilomètres. Gépp julli gi ñeenti rakka na ko def ñaari rakka. Moo tax mu ne bu dee julli koy dox nga xam ne da ko fekkoon cib tukki mu doon wàññi, donte ñibbisi na it, bu ko dee fay da koy fay julli koy dox, mooy ginnaaw da doon wàññi kon da koy wàññi ba tey. Bu dee jullik teew mu fayee ko jullik ku teew. Jullik ku teew mooy ku dëkk ci, ku nekk ci dëkk bi mu dëkk nga xam ne moom day julli di ko matal. Moom su fekkee ba mu koy faat ci teew la woon, bu koy fayit noonu la koy fayee, donte da ko fekk ci tukki. Bu waxtu teewee te say bor ëppul ñeenti julli, kon da ngay fay bor, maanaam da ngay fay bor ya door a julli waxtu wi teew. Bu ko ëppee nag, maanaam bor yi ngay julli ëpp na ñeent nga xam ne mat na juróom jëm kaw, kon da ngay jiital waxtu wi teew door a fay bor ya. Ku fàtte lim bi mu amee ci bori julli, day fay lim bu ko wóor ne mate na ay borom. Bu matee ay at ba neexatu la fay ci senn saa, neexatu la xam ne nu mu toll, kon day saxal bis bu ne mu fay julli juróom, maanaam mu fay julli juróomi bis. Su ko dee at mu dee di juróomi at, ba bam koy wóor ne at yam julli mat na ye ko faatoon, mat na ye ko faatoon sëkk wala mu ëpp ko. Ku amee bori julli du sañ a naafila lu dul safaak witar ak kori ak tabaski ak baaw. Baaw mooy julli gi ñuy julli ngir ñaan am ndox bu dee daa maral, ak muurug jant wala weer, bu jant bi muuro wala weer wi am na julli guñ ciy julli googu dana ko sañ. Waaye doyadal bori julli sax daganul ci mukallaf. Ku amee ngant lu ko tee mën a julli nag, saa su ngant la dañee war na mu dal di koy fay ci waxtu wu mu doon. Waaye naafila nag teres na ko gannaaw tàkkusaan ba jant sox, ak gannaaw jullik suba ba jant bi di yëkkatiku lu toll ne gopp, muy lu tollook 2 meetar. Ku juum ci julli bu fekkee dafa wàññi, kon bu taayaa bay bëgg sëlmal day defaat ñaari sujjóot, taayawaat door a sëlmal. Loolu moo di sujjóotu qabla. Bu fekkee dafa dolli nag, kon bu sëlmalee ba noppi day sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat sëlmalati. Loolu moo di sujjóotu baada. Ku boole dolli ak wàññi day sujjóot qabla. Ku jóg ci ñaari rakka njëkk taaya, bu ko fàttalikoo ba mu daataa yëkkati ay loxoom ak i wóomam fi suuf, day dellu jekki, maanaam jekki mooy toogaat, day dellu jekki taaya àggaleeg julleem te du sujjóot. Bu yëkkatee ay loxoom ak i wóomam kon na wéy te sujjóot xabla. Bu temmoo ba noppi dijuwaat, temm mooy jóg taxaw ba nga xam ne taxaw nga temm ba noppi dijuwaat, mooy dellu toogaat, kon na sujjóot ba'da salaam. Bu temmuwul te dujuwaat nag, kon sujjóot waru ko. Ku sëlmal ci ñaar rakka bu fàttalikoo wala ñu sàbbaa ko, kon na daal di jóg àggale julli ga te sujjóot baada. Koo xam ne sikk da koy faral a gaar ci julli, nga xam ne ñaare julli gu mu julli rek sikk ca dara, kon day jëlale sikk ya te sujjóot baada, moo xam dolli la sikk wala wàññi te bañ a def lam sikk.
Ku nekk ci dox bu dagan tamat 70 kilomètre ak benn, sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan ak gee, lu ci ne mu def ko ñaar rakka. Ab dox waxoon naa ne mooy ab tukki, moo xam nag da ko doxe benn, da ko doxe benn wala da ko doggamtal. Doxe ko benn mooy Bi mu jógee directement rek fa mu jëm, wàccut fenn, doggamtal mooy wàcc na fenn, maanaam escale na daal ci ay diggante. Donte da ko doggamtal, waaye nag dogu na ne balaa dëpp mu mat kilomètres yi ñu wax, te muy 71. Moo xam da ko dox ak tànkam, wala mu war, mu waru fas, wala wata, wala luy naaw. Waaye kuy seetu lu réer, nga xam ne bu ko gisee dëpp, kooka du wàññi. Naka noonu kuy wëndeelu rek, mel ne kuy seeti mbokkam, moom it du wàññi. Waaye ku xam ne fa mu jëm mat na limub kilomètres yi ñu wax, lu yoon wa dëng-dëng ak lu mu yeex-yeex ak lu mu gaaw-gaaw, dana wàññi. Waaye fu mu wàcc mooy escale, te fas fa am lu mat 4 fan, kon war dafay matal ba ba mu fay jóge. Fu soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi. Waaye lu mu yàgg-yàgg fi barab te xam ne ay soxla rekk a ko fa bàyyi, waaye doguwul ci xolam sax fa lu mat 4 fan, kon it day wàññi. Ku tukkiwul nag sañ naa roy ci kuy tukki, waaye kon it bu sëlmalee moom na jóg mottali. Maanaa ki ne ci tukki nga xam day wàññi ñaar rakka, ki ne ci dëkk bi nga xam ne tukkiwut moom, buñ dee julli ñoom ñaar, julli goo xam ne ñoo ko bokkle, sañ naa roy ci moom mu doon ilimaanam. Waaye su boobaa moom mii nga xam ne daa dëkk ci dëkk bi war a matal ñeenti rakka, bu kee jullee ñaari rakka sëlmal, moom day bu sëlmalee day jóg àggale. Loolu la wax ne ku tukkiwul nag sañ naa roy ci kuy tukki, waaye kon it bu sëlmalee moom na jóg mottali. Waaye nag sib nañu lool kuy tukki di roy ci ku tukkiwul, ngir kon du sañ a wàññi, te moom wàññi mooy sunnaam, ndax kee day matal te kenn sañ te sëlmal njëkk sa imaam. Guddaay bi ñu wax nag mooy kilomètres yooyu ñu wax, 71 yi. Tàllalub dem bi rek lañ ci jublu, waaye waxuñu dem ak dikk. Nga xam ci misaal da ngay boole dem ak dikk mu doog a mat 71 kilomètres, waaye dem bi képp képp na mat 71 kilomètres wala 72. Loolu loo tax ñu wax. Fa muy tàmbalee wàññi ga nag moo di bu weesoo këram lu mat 4 kilomètre ak genn wàll, foofa lay tàmbalee wàññi. Bu dëppee ba agsi foofa, tàmbale waata matal. Jàkka nag, ku amul ngànt lu ko ca tee mën a dem, kon dem nga day war. Ku ci mënul dem nag, sañ naa jullee ci bépp barab bu laab, waaye sib nañu jullee ci ab sën, mooy fu ñuy tuur mbalit, akub busare, te mooy fu ñuy rendee ay gàtt, ak ci kaw yoon, akub wurmbal. Wurmbal mooy lu mel ne xeetu wanag boo xam dañ ko làkk nii rek, dafa lu mel ne ay seng wala kii, dafa denc bagage wala ñu di fa def dara daal, nga xam ne urmbal la nii, barab bu sutur lañ ko def nii, mel na xeetu wanag. Neen loolu sib nañ ko fay jullee. Ak goorukaayi gëléem, foo xam ne ay gëléem dañ fay faral di goor, ak ca kaw kaaba ga, moom it sib nañ ko. Biir kaaba ga itam terees na ca farata, waaye tereesu ca naafila, maanaam mën na fa naafila. Bëgguñu nag kuy julli soxlaa doxe aajo wala gaanawaay. Doxe aajo ma bëgg a dem ca wanag wa dox aajo. Gaanawaay mooy saw. Nee na bëgguñu ko soxla ñaar yooyu di bësanteeg moom ci biir julli gi. Dañuy bëgg mu doxi ko ba féex door julli. Bëgguñu itam ku yilimaan raw ngay fay di ko royaat ci keneen. Ci misaal, danga ñëw fekk ilimaan julli na ba sëlmal, kii dañ ko rawoon mu jóg di fay, nga ñëw topp ci moom di ànd ak moom julli gi, loolu dañ koy bañ. Bëgguñu itam koy fay tisbaar de roy ci kuy julli takkusaan, te xam nga tisbaar takkusaan ñoo bokk nen nuñ leen di jullee, nen ñu dara wuute. Waaye ginnaaw yow da ngay fay tisbaar, kii di julli takkusaan, kon yow da ngay fay kii di joox. Moo tax bokk leen, moo tax bëgguñu nga roy ci moom. Mu ne waaye ñu bokk lu ñuy fay, ñu bokk lu ñuy fay mën nañoo jiitante. Bu dee ñoom ñëpp tisbaar la ñuy fay wala ñoom ñëpp takkusaan la ñuy fay, lu ñu bari bari mën nañoo jiitante. Bu aw ñam teewee Te waxtu wa xatul, nañ ko lekk door a julli. Jullik farata nag sib nañ di ca wax a'udhu billahi min ashaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim, waaye naafila nag sibuñu ko ca. Sib nañ it sujjóot ci taxañub kaala, maanaam sa kaala gi nga taxañ ko bam xaw a dëll nii, nga teg ko ci kanam sujjóot, mel na da ngay bañ a laal suuf si, loolu sib nañ ko. Wala loxo mbubb ba tey nga jël sa loxo mbubb lal ko sujjóot ci, loolu yëpp tere nañ ko te lor waralu ko. Su fekkee lor waralu ko, bu dee lor a ko waral nag suba dootuñu ko tereeti. Ak sax dara ci sa gémmiñ wala fas ko ci sa loxo mbubb, yooyu yëpp dañ koy bañ ci julli. Ak jàng Alxuraan ci rukkoo ak defa ñaan, yooyu dañ ko sib. Rukkoo moom subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi lañ fay wax. Ak xalam lu dul lu lay tax ragal Yàlla, man di julli di xalaat yeneen, te loolu moo bari lool lool léegi. Ak foye sab sikkim wala sab jaaro, ak di geestu, ak di jatu. Jatu mooy taxaw jàpp ci sa ndigg, ak di gëmmu, ak rabbe say baaraam, ak di ko foq. Yooyu yëpp dañ koy sib, dañ koy tere ci julli. Sopp nañu nag geesu ci sa wetu ndeyjoor booy sëlmal. Ba ne bay sëlmal nga xam ne booy wax assalaamu aleykum, kum ji day tasanteeg nga ne mel ne ku ne wëlbét nii ba ki la féete ndeyjoor wala ki la féete ginnaaw di seen sa lexu ndeyjoor bi. Sopp nañ it xunuut. Sopp nañ itam amiin ci maamuum ci jullig yalu ak béral. Maanaam jullig yalu maamum wax bëgg nañ wax amiin. Bu dee jullig béral, bu yilimaan waxee wala daalliina, moom ci lay wax amiin. Waaye bu ko déggul na, bu déggul njàngam imaam ba dégg wala daalin ji, kon du ko nattal, du fi nekk di nattal naan imaam war naa àggal faatixa, xaaral ma wax amiin, déedéet, moom danaan cell rek. Sopp nañu ko it ci yilimaan ci jullig yalu, maanaam yilimaan bu dee julli ginnaaw kenn du ko dégg, moom day yalu, moom saa bu daaneele wala daalin sopp nañ mu wax amiin. Sopp nañ ko itam moom amiin ci kenn kuy julli moom rek, moo xam day béral wala muy yalu. Ñoom ñépp nag ku ko ciy wax sopp nañ mu yalu. Ñii ma la wax ñépp ci ginnaaw, kum ci doon buy wax amiin da ko yalu. Sopp nañ itam ak làmbaay nga xam ne yilimaan da koy teg ci ndoddam, waaye bu ko amul te am ab jàllabi wala manto wala kaala gu mat, kaala gu mag itam, kon dana ko mën a wuutu. Sopp nañ itam boo kàbbaree nga yoor say loxo te bañ koo ŋëb. Sopp nañ itam ponk booy def mu ànd ak allahu akbar, nga xam ne booy tàmbali ponk bi da ngay tàmbali allahu, booy àggal tasanteeg ak nga àgg ci akbar ja. Waaye boo jógee ca taay ju njëkk ji nag, bala ngaa wax allahu akbar na nga nekk ba taxaw temm. Bu dee da ngaa jóge ci taay ju njëkk, nga xam da nga def nga ñaari rakka, taay ju njëkk war a jóg taxaw, su boobaa moom allahu akbar bi bala nga ko wax da ngay bàyyi ba taxaw temm doog a wax allahu akbar. Boo dee maamum it, boo taaya taay ju njëkk bala ngaa jóg na nga nekk ba yilimaan taxaw temm ba wax allahu akbar, yow it nga door a jóg ba taxaw temm door a wax allahu akbar. Day gis ñoo xam ne bu ilimaan di jóg ci rakkaab ñaareel, bu taaya ba noppi, bu commencé bu ne bërët rek, ñoom dañu daal ne bërët, ñoom it topp ci moom. Wala am ñoo xam ne ba mu sax mën nañ koo njëkk a jóg, te déedéet, da nga war a toog ba imaam jóg taxaw ba ne temm ba wax allahu akbar, nga door a jóg taxaw yow it ba ne temm door a wax allahu akbar. Sopp nañ itam booy taaya nga teg say loxo ci sa bëti wóom te bank ñetti baaraami ndeyjoor, tàllal bu dëy ba, maanaam baaraami ndeyjoor ba nga tàll, nga ñetti yëpp danga koy bank, tàllal bu dëy ba ak bu sànnikaay ba, di yëngal nag baaraamu sànnikaay bi, yëngal bu digg doomu, tàmbalee ca ndeyjoor ja Mu wuti càmmoñ, nga xam da ngay tàmbalee nee ci wetu ndeyjoor di ko yëngal mu jëm càmmoñ. Sopp nañ itam ci góor buy julli mu sorale ay tànkam te bañ leen a tàppe. Tàppe mooy sësale leen. Bu dee sujjóot it mu sorele biiram ak i luppam, lupp mooy pooj, ay poojam. Ay concaayam itam mu sorele ko ak i wetam. Bu dee jigéen nag day tàppe cëram yëpp, mooy day sësale cëram yëpp. Noonu ñu wax nga xam bu dee góor day yërale xaw a sorele yii ak yii, moom bu dee jigéen moom day tàppe yëpp. Maamum nag bu dee kenn, maanaam ñaar ñuy julli, kenn ki di jiite morom ji, nga xam ne kenn ki mooy ilimaan, ki ci des di maamum. Mooy kon bu dee kenn na féete ca ndeyjoorul yilimaan, mooy ka koy jiite, te yilimaan jiitu ko tuuti. Bu ñu ëppee kenn nag, maanaam maamum yi bu ñu ëppee kenn, nañu féete ci gannaawam moom ilimaan, ilimaan taxaw ca kanam, ñoom ñu féete ci ginnaawam. Bu ci ay jigéen àndee itam nañu féete ci gannaaw góor ña te bañu yor dara ci xeeti takkaay yu yëngatu wala laj ko lañ juy xeeñ wala yu ni mel. Sopp nañ itam ku julli farata ba noppi te bëgg naafila, mu jóg fa mu doon jullee farata ja ba ca beneen barab mu naafilaa fa, moo xam yilimaan la wala muy maamum, moo xam ci jàkka la wala feneen.